Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy teewlu fii ci daara ji, ay tubaarkàlla di daara koor, ànd ceeg Belel TV, leen di nuyu bu baax ci te leen di ndokkeel te leen dalal jàmm ci jotaay bi ñuy miin a ànd ak yéen bis bu set ci weeru koor wi ci waxtu wi. Tubaarkàlla di jiite ziar bi, nuyoo bi borom paste bi ak mbégte mi Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla suñu borom dolli ko kulla shay'in yuntaqa, yàggal ko fi suñu kanam mu ànd ak wér ak wérle, lépp lu mu yéene ci liggéeyal Xadimu Muntaqa Yàlla na wax ca, Yàlla na jëf ci lu kawe njort yëpp. Di nuyu mboolem njabootu Cheikhul Xadim, mboolem suñu kilifay diine, di ko teg ci loxol Sëriñ Xamsatu moom Cheikh Abdoul Ahad, ñu jëwriñu liggéey bi di Belel TV. Waaye itam tubaarkàlla di ko ànd ak suñu Cheikhouna Lo mi nekk ci xarala gi. Kon nag ni ñu ko baaxoo di def rek, pàcc bu njëkk bi di suñu bindu tey ci xasida gi di yaa xayra dayfin. Waxoon nañ ci njëlbéenu xasida gi ni suñu Sëriñ Xadim Mustafa tatagale gan gi ci xeeti tatagal yëpp, waaye xamal ko ne tam mooy gan gu ne màggal fa Yàlla ak ñiy ragal Yàlla ak ñi nga xam ñoo ñooñ xam-xam, di gan gi faj aajo, di fari bàkkaar, di dàq tam seytaane ak ñiy dimbale seytaane ak jinne yi ak way féetarlu yi. Tubaarkàlla di gan goo xam tam day jéngi seytaane, di joxe ay yiwuk, di dàq tam bépp njàqare. Loolu lépp ñëwoon nañ ci rawatina njàqare xol. Kon tey nag ñu bëgg a ñëw ci yeneen ñaari bayit. Waza idan kulla aamin maa nafuusu bihi min juudi moxnin karimin naafiin zayadi. Waza idan di aji dolli tam bépp at bu nekk rek day yokk li nga xam ne ni ci lañuy moom la ñuy am ci tabek, ci xéewali ki nga xam ni mooy ki woomal ki lool, di ku baax ki lool, di suñu borom tabaaraka taala, ki nga xam ne tam mooy kiy jariñe. At mu jot rek lañ ci am ci ak mbaaxam day gën a dolli ko. Mu ne ko yaa saxa rabbin karimin fii ka jaada lana bi laylatil qadri zaatil fadli wa raxati. Nee na ko yow yaay weeru sunu borom bu baax bi nga xam ne ci yow lañ Yàlla baaxee guddig Laylatul xadar, di boroomu ngëneel, di boroomu natax, boroomi tawfeex. Mooy Laylatul xadar googu ci weeru koor lañu ko Yàlla baaxee. Ko ñaari bayit yooyu lañ doon jël tey. Dafa ñu daal di ñëw nag ci ñaareelu bind bi. Tey nañu war a jël Nahju Qadaa'il Haaj. Bu ñu seetee ci bayit ci lañu jàngoon ci njëlbéen gi, mooy bi muy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal di wax ne tam wakkilu ci suñu borom, ne tam mooy ki gën ci ki baax ñu wakkilu ci moom te moo ñu doy. Wax ne tam yéene yëpp, jëf yëpp mi ngi takku ci yéene, ku ne la nga yéene nga am. Andi ay xekkama yu am solo nag, lu mel ne ku sàkku mbir ca sonn ca danga ko am, waaye ku fëgg bunt itam boo ca daaj ci wut tàyyiwoo ci ñu ubbil la. Kon nag tegg leen seen baaram fi nga ko tegoon ca teg ko ci wa fiiha man amsaka anil fuduli wadda min arbaabil uqul. Wa fiiha nekk ni ci moom man képp koo xam ne am saka jàpp na anil fuduli walif ay caaxaan, wadda limeef ko min arbaabil uqul mbokk ci woroom xel yi. Nee na képp koo xam ne dangaa jàpp maanaam bàyyi ay caaxaan, kooku doon bu ñu limaale boroom xel yi dana la ci boole. Wa fiiha nekk na ci moom tam muy ci xikma yi man képp koo xam laa yuskitu du merloo nafsoo bakkanam, laa yurdi du gërëmloo rabboo boromam. Nee na képp koo xam ne doo merloo sa bakkan rek doo gërëmloo sa borom, ndax bakkan moom lépp lu ko neex dëppoot ak ngërëmul Yàlla. Kon nag kuy merloo sa bakkan kooku da nga gërëmloo Yàlla, waaye koo xam doo merloo sa bakkan kooku doo mën a gërëmloo sa borom. Wa fiyaa nekk na ci moom tey tamit man képp koo xam faxala def na maachaa la soob na ko, la neex na ko, la xee mu dajeeg maachaa la naqari na ko. Neen tam képp koo xam lu la def neex, lu la neex def, waaw faaw da nga dajeeg lu naqari. Kon def naa mënees naa yemani foofu ci Nahju Qadaa'il Haaj. Ko defee ñu ñëw suñ ñaareelu rubrique, mooy yóbbulu bis bi. Yóbbulu bis bi tey dañuy indi benn tomb yoo xam ne sëriñ bi defoon na ko. Tomb yi nag man sama bopp maa ko dégg ci Sëriñ Moustapha Sy, mu daa jàng xasida, ku ma ko tuddee la nga tudd. Tubaarkàlla danañ siyaare baax njabootu Sëriñ Malick Basin, njabootu Sëriñ Mor Xari Si. Sëriñ Moustapha Sy di kàngam bu mag, man maa teew fekk booba tubaarkàlla mu bëggoon ma ñëw fa.
Ndax sama tubaarkàlla maam la, waaye nag ku ma fonkoon la. Booba nag ba ma ñëwee ndeysaan muy am tomb yu mu doon def di ñu ko andi ci waxi sëriñ bi, ci laa déggee ci moom wax ji. Mu ne sëriñ bi dafa mas a tomb tomb yu bari, daane lii de am mbooloo la. Daane mbooloo mii nag ku ami teggin a ngi ci, ku ñàkki teggin a ngi ci, ku yaroo ngi ci, ku am kersaa ngi ci, ku ñàkk kersaa ngi ci, waaye ñaari daluwaay ngi ci. Daanaka ki ñàkki teggin moom bu jógee day xëpp ñëpp suuf, daal di tàggu ci ano tàggoo ci anam bu ñàkki teggin. Bu defee ña fa nekkoon ci ay mag ne ko doom yoo day foo jëm Yàlla bu fa yiw Yàlla jëm. Nee na kooku boo àggee fu mu jëm ku ñàkk kersa moo koy gàttandu, sawara dalal ko, yan ci Yàlla musal. Daanaka ami ki teggin nag bu jógee ci mbooloo day leem ay yéreem ba dànd mbooloo mi tàggu ci anam gu ami teggin. Ko defee ña fa nekkoon ci mag ne ko yow de doom foo jëm Yàlla na fa yiw Yàlla jëm. Nee na kooku bu àggee fu mu jëm ko am kersa moo koy gàttandu, àjjana dalal ko. Kon mi ngoo kon nag xam na résultat ku ñàkk teggin fu mu toll rek, fu mu mën a dem ku ñàkk kersa képp lay dalal, moo koy moom lay dajeel, waaye sawara tam mooy daluwaay ñu ci Yàlla musal. Ku ami teggin fu mën a jëm ku am kersa dalal moom, ndax boo amee kersa maa la gën a, da nga xam ne maa la ëpp teggin fuuf nangam nangam doo ko dégg mukk. Waaye nag da nga xam ne maa la gën boo jaay ñàkk teggin maa la gën a ñàkk teggin foofu moom foo toll di ko dégg. Kon mi ngoog kon nag xam nañ fayu ku ami teggin, waaye xam nañ fayu ku ñàkk teggin. Kon ñu daal ñëw ci suñu beneen pàcc bi di àttee koor. Tey nañu bëgg ñëw ci li ñuy wax alxada wal kafaara, maanaam fay ak li nga xam mooy kafaara. Bu ci nekk xeetu fay la. Waxoon na li yàq koor démb, ci mel ne lépp luy dugg ci biir ci jaar ci fu mën a jaar rek ci dugg ci biir bi, diggante lekk ak naan ak ñàkk yéene, dem ba mu yàgg nga dindi yéene ci ak yu mel na moom. Yooyu nag képp koo xam dafa lekk wala mu naan ca teyu ko, kooku fay lay def. Fay nag mooy lan? Wala comme dafa amoon ngànt, jigéen joo xam ne day nàmpal ca ragal na li nekk ci doomam, doomam du ko du nanguwut kaneen donte day fay, waaw mënu ko booleeg woor kon, waaw kon su boobaa mën naa dog waaye day fay benn bis. Bu fekkee koo xam dafa lekk wala mu naan ci teyu ko day fay benn bis. Ak yu mel ne ñi nga xam ne tam dañoo gis baax, jigéen ñi mën nañoo dog, waaye bu ci nekk rek bis yooyu bu ci nekk rek bis bu ñu dog rek dañ koy fay benn bis. Képp koo xam daal dangaa dog ca teyoo ko ak ci xeeti ngànt yooyu wala ku wéree di wala ñu mel ne moom danañ fay, waaye bu ñu fay benn bis lañu fay, bis bu ñu woor bu ñu dog rek benn bis boobu lañ koy fay. Bu dee kafaara mooy koo xam ne li koy waral mooy koo xam dafa dog ca tey ko, lekk ca tey ko wala naan ca tey ko, wala mu dem ba ci digg bëccëg gi mu ne yéeneetuma dara, wala yu mel noonu. Kon kooka day am daan yu tegu ci moom, maanaam dana fay ba noppi def kafaara. Kafaara nag benn nga woor ñaari weer yu tegaloo, wala ba nga lele 60 miskin, wala nga woor ñaari weer yu tegaloo bis bu set, bis boo dog rek nga woor ko ñaari weer yu tegaloo, wala nga goreel ab jaam boobu jullit. Yooyu mooy kafaara. Kon kafaara nag mooy dog ca tey ko, wala nga génne man yu ca tey ko, wala jaxasoo sa soxna ca tey ko. Waaw, ndax duñ wax ku dul sa soxna, ndax ku dul soxna moom waxuma la dara, waaye araam gi ci nekk rek, waaye lu la leew li sax lan lay waxa nekk ci bëccëg weeru koor du la dagan. Kon soo ko defee ca tey ko, su boobaa da ngay fay ba noppi daal di def kafaara. Kon loolu mooy kafaara. Bu ko defee kon nag ñu daal di ñëw nag suñu xaaj bu mujj, mooy waxtu dog yi ak waxtu yi xadd yi. Bu ko defee bu dee ci waxtu dog yi, bu dee ci Touba ak li ko wër, ci juróom-benneelu fan bi ci koor incha allah ñu ngi war a dog 19h25. Bu ñu xëyee di juróom-ñaareelu fan bi ñi nga war a xëdd juróomi waxtu yu tegal mooy 5h29. Waaw, bu dee heure dog bi ci juróom-benneelu fan bi 19h25 la. Bu ñu xëyee nag nga xam ne ñu ngi dugg ci juróom-ñaareelu fan bi, waxtu bàyyi lekk ak naan, waxtu bàyyi lekk ak naan mooy 5h29. Bu dee ci Dakar la ko wër, waxtu dog ci juróom-benneelu fan bi ci koor mooy 19h29. Bu dee ci waxtu xadd bu ñu xëyee ci juróom-ñaareelu fan bi 5h33 lay doon. Bu dee Kaolack ak la ko wër, waxtu dog ci juróom-benneelu fan bi mooy 19h27. Bu dee bu ñu xëyee nag ci juróom-ñaareelu fan bi ci weeru koor, waxtu bàyyi lekk ak naan ba tey mooy 5h32. Kon loolu mooy li nga xam ne mu leen indil. Di leen dig daje kon suba ak jàmm incha allah ci waxtu yi ci seen jotaay bii nga xam ni jollee ci daara ji, Daaray Koor, di ci ànd ak Belel TV ci xarala ak sëñ Cheikhouna Lo. Leen ziyaar waat ñëpp, di baal ak ñëpp, Mu nekkoon seen mbokk al imam Ñang al Mahmoud. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.